Siteu day daanu. Dama bëgg képp koo xam ne gis nga vidéo bi, nga jël sa temps seetaan ko. Bu la jëriñut, dana jariñ sa morom.
Walaay dëgg la.
Dama wax ne gis nga Yàlla suñu borom bu convoqué woon mbindeef yëpp suba, ni leen loolu jàppoon na ngeen ko ba midi pile nan daje béréb sàngam. Ñi tawat ñëpp nañ indi seen tawat ma faj leen. Am na ñoo xam ne duñu wér ndax duñu fekk jotaay ba, ndax lan? Tayal.
Duñ ñëw. Jërë ngeen jëf sunu mbokku internet yi ñu bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes, TikTok bi ak Facebook bi ak ci YouTube bi. Ñu nuyu leen lu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ ko faral di defalee, di leen seetali borom xam-xam yi. Yaakaar naa tey jëmm ji ñu jàkkaarloo nii, jëmm ji yéeme yéeme ngeen jàkkaarloo, muy Ahmadou Général. Ahmadou Général nekk na jëmm joo xam ne kenn dootu ko présenté ci mim réew ndax xam-xam bu sell ak dimbali ji nga xam ne mu ngi koy dimbali jaamu Yàlla yi. Tey ñu war a waxtaan ak moom lu ama am solo li nga xamante ni moom mooy feebar ci réew mi, muy feebaru mballu. Bëgg naa ñu insister ci lu bëree bëree bëri bëri ak wàllu rab. Amadou, bala ñëw xóotal waxtaan yi, ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi ba pare ñu soog a dugg ci waxtaan yi.
Maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mu mel ni danga maa fekk ci liggéey ma xat lool.
Dëgg la.
Waaye ci biir ñi nga xam ne natt boobu da leen a dab muy mballu.
Dëgg la.
Cissé. Baa xam nga benn affaire.
Muy lan?
Tawat loo goo xam ni day dal ministre, day dal façon kilifa bu ne, day dal sëriñub daara, day dal keneen ku dul ñoom.
Walaay dëgg la.
Ndax dafa jombul kenn, xam nga lu tax? Dafa am ponkal mu ñuy tuddee rab. Nga xam ne daa xajut ci kenn. Léegi rab moom bu duggee ci yow, lim la bëgg a def loo, force des koy def te doo xam la la koy def loo.
Laa ilaaha illallah.
Góor ñii di mballu, nga xam ni mballu dañ koy def sans psychologique.
Laa ilaaha illallah.
Ñu ànd ak ci seen xel. Am na ñoo xam dañ koy def te buñ koy bëgg a def seen du naturel.
Duñ naturel.
Déedéet, mais buñ ko defee ba pare dañuy nekk ci biir def ki ba pare daan ah waaye saa yi man lan laa def nii? Lan moo ma dugal ci lii? Lan moo ma jaral lii? Am na ñoo xam ne duñu bëgg lu dul jël paaka rey seen bopp. Ndax jamono yooyu amul lépp ci àdduna da leen soof.
Walaay dëgg la.
Léegi nag rab moomu bu la fekkee ci jotaay ak lu jotaay ba baax baax baax, waxtu bu ko mar dikkalee ci sa externe, da ngay jékki-jékki ba càgg waxtaan bu neex ngay kaf di ree wala ngay jàng xës da wala lu mu mënti doon rek, mu jóg ne la sa waay damaa soxla man nii, abal ma ko.
Laa ilaaha illallah.
Yow boo jug dem ci néeg di def ndaka su dul noonu doo ko tey. Ni muy dikkee nit ñi dafa bari. Am na ñoo xam ne dañuy tëdd di gént di tuur man bu bari. Baaxul. Am na ñoo xam ne seen loxo yii nga xam dafa am tooke la ñuy téye seen sàkkara di ci mballu. Mën li ma la conséquence mballu.
Muy lan?
Billaahi wallaahi wal kitaabi, barke alxuraan. Gis naa koo xam ni tey jii nii buy tuur ndox des koy sor racole, des koy sonde.
Wallaay bëri na.
Te dara jubeewu ko lu dul mballu. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Maa ci teg bët.
Allahu akbar.
Gis naa koo xam ne laa wax nii ma wax yow, buy tuur ndox des koy opéré. Xam ñaata at la am?
Ñaata at?
45 ans.
Te lépp mballoo ko indi.
Nee na moom de moom wax ci wàll ci kaddu boppam ni man ba ma am 15 at laa ko commencé def.
Laa ilaha illallah.
Yaa ngi dégg?
Akbar.
Léegi ci biir tawat googu mën na laa jox bët yoo xam ne day lëndëm, da ngay gis ba so da ngay dem ba sa gis dootul leer.
Laa ilaha illallah.
Billaahi, barke alxuraan.
Allahu akbar.
Ci biir ñi nga xam ne dañuy mballu, da ngay dem ba fi mu toll, bu fekkoon da nga yor ay magasin yu bari, sa alal buy ruus benn par benn bay jeex, ah billaahi di dem ba jeex ngay doog a comprendre.
Laa ilaha illallah. Seede Yàlla.
Yaa ngi dégg? Ci biir loolu Cissé, mballu day fekk kër goo xam dafa neex. Jigéen ñi nekk à l'aise, moo xam benn soxna yor, benn soxna nga yor wala ñaar ak lu mu munti doon.
Dëgg la.
Kër gay neex, nga xëy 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 jigéen ñëpp kenn ku ne tiim na di la xaas. Ndax lan? Da ngay dem ba sa sidditu sàkkara day bàyyi, dootoo mën dara.
Allahu akbar.
Ci biir loolu day bàyyi tooke sa yaram boo xam ne sa deret du circuler normal.
Allahu akbar.
Dégg nga? Da ngay woyof toll, da ngay animé ba pare da ngay soof. Moo tax nag Cissé, garab gi di Sifaul Marid.
Sifaawul Marid.
Waaw, barke alquranu karim, billahi lazi laa ilaha illa huwa. Képp ko xam ne mbalu nga 50 ans ba dem ba jàpp ni lii ñuy wax kartan amatoo ko, wala nga dem ba jàpp ni bu la joxee jigéen doo ca man dara, ma jox la kartan ko am 25 at.
Laa ilaha illallah. Allahu akbar.
Sifaul Marid bi adadu kawniya yi mu làmbool moom.
Laa ilaha.
Ànd ak 19 sunguf. Benn sunguf bu ne digganteem ak dëkk ba nga ko wutee juróom-ñeenti dëkk lay doon. Loolu kot la. Tur Yàlla yi mu àndal ci ay ci alxayu alqayyumu ay matinu yaa qawi yaa matinu. Adadu kaw ne yi mu làmbool nga wisee ko ak tàndarma ji mu àndal jinjeer xajul ci ko Yàlla sakk.
Allahu akbar.
Moo tax ma ni la mballul 40 ans, 40 ans nga ñëw ma faj ko moom mballu définitivement ba noppi jox la Sifaul Marid bi. Bu la neexee utul juróomi soxna teg ci kër gi.
Laa ilaha illallah. Allahu akbar.
Moo tudd Sifaul Marid, aji tawat ji. Moom moo jëm ba mooy saafara aji tawat ji.
Laa ilaha illallah.
Noonu la garab yi tudd.
Waaw, loolu mballu manee na nu ne. Yaa ngi dégg. Day tas kër, day gàttalu fan, day delloo wërsëg, da lay xañ wërsëg.
Dëgg la.
Say connaissance dana la ba loo yoroon ci kaw suuf lu mu baax baax mën na laa wan gannaaw. Ci gàttal, billaahi lazi, képp ku koy def moom mballu, balaa ngaa faatu moom ku la gis yërëm la, da ngay torox.
Laa ilaaha illallah.
Ok, moom ngoog.
Foofu bëgg naa ñu xóot fi tuuti ci wàllu mballu. Dégg naa la say communiqué yu bëri nga ne mballu day wàññi fan.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, day gàttalu fan.
Laa ilaaha illallah.
Mballu, Cheikh, jeunesse bi nan faju. Dafa am tawat boobu ñuy wax mballu, du ay jaaxaan.
Allahu akbar.
Ku mu dal bu rus, jugal nga faju. Man lu mu bari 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 du ma weesoo ak yow 3 fan ma dind ko ci yow.
Allahu akbar.
Ba noppi teg ca tooke bi nga xam ne bàyyi na ko ci yow, ma dind ko.
Laa ilaaha illallah.
Bu la defee néew kartan, barke alxuraanu karim, ma faj ko.
Allahu akbar.
Dégg nga, émission bi tey du ma ci waxtaanee dara lu dul loola. Ndax li mu yàq dafa bari.
Laa ilaaha.
Te li mu yàq lu ne ñoo koy defar fi mu toll nii, ñu néew ngay wàññi.
Walaay dëgg la.
Rab yombut a faj, dafa am code. Man dama la jox càngat bi, jox la cuuraay la muy àndal. Balaa nga tëdd nga cay sangu waxtu fajar, buñ julee pare nga raxas sa sàkkara. 3 fan nga koy def, tàggoog moom.
Allahu akbar.
Dégg nga?
Dëgg la.
Mballukat nag boo foo fekk, day gaaw yëg boppam, du man dara ci jigéen.
Laa ilaaha illallah.
Yaa ngi dégg? Waaye garab gi ma tuddee Sifaul Marid, góor gu mu munti doon, ngay mballoo nga ñàkk mballo, boo ko amee ci sa kër, lu dund ci kaw suuf di nga ko sëy. Sifaul Marid bi.
Moom Sifaul Marid.
Barke alxuraan.
Kon képp koo xamante ne bi yaa ngi doon mballu, bëgg koo bàyyi, mënoo koo bàyyi, wala ngay mballu néew kàttan ba mu sonal la, jokkoo ak ki nga xam ne moom mooy Ahmadou Général ba am ci Sifaul Marid gii.
Cheikh.
Ya waaw.
Damay wax ni, yaa qawiyu, yaa matinu, Yaa xayu, yaa xatiimu, cuuraay li.
Laa ilaaha illallah.
Yaa ngi dégg yi muy àndal. Ginnaaw bu ma la ko joxee, cuuraay bi ànd ak sangatu mballu bi mu dañ ci yow. Turu Yàlla yi ma lim, mu ànd ak li jinjeer ji ab lim, pitikola bi ab lim, xeetu 19 sunguf yi ma koy mélangé ak xeetu saafara yi ma koy toggee.
Dëgg la.
Ma jox la ko yow. Loo dund ci kaw suuf mën nga ko sëy.
Laa ilaaha.
Bu dee kartan ngay jooy, wala mën yu boo xam dafa oyof, wala da ngay sëy ak sa soxna di gaaw yëg sa bopp, wala tey jii loo am ci sëy rek da nga koy xeeb. Ma jox la kartan ko am 25 at. Ko am 25 at, moom kartan googu moom lu néew la ci nit ñi fi mu toll nii.
Laa ilaaha illallah, wallaay dëgg la.
Barke borom Touba Mbakke li ma yaakaar. Leer na Sëñ Touba, ndox mu tàng lañ koy booleel wala meew mu tàng. Waxtu woo ndekkee ba noppi rek, utal ko dugg ndaw, bàyyi ci mu wàcc, nga naan. Def ko 7 fan nga jël, bu desee nga teg.
Nga jël ko.
Ma tàggaleel ak néew kartan ba faaw.
Allahu akbar. Foofu laa bëgg ñu dugg ci wàllum rab. Rab lan lay def ci góor, rawatina commerçant yi? Bëri na nit ñoo xamante ne bii rab da leen yàqal.
Rab li mën a yàq ci góor dafa bari. Rab day yàq alal.
Allahu akbar.
Léeg-léeg nga gis ñi nga xam dañuy tàkkale seen alal, seen alal tàkk.
Wallaay.
Léegi nga gis ku liggéey ba sonn, waaye lu ñëw ci loxoom da koy wan gannaaw.
Wallaay dëgg la.
Léeg-léeg nga gis ku liggéey ba sonn, waaye la muy liggéey du ci jariñu.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, loolu rab da koy def.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne xaalis day dugg seen loxo rek ne meles. Ñu naan loxo bu bon ak nangam, nan seet seen bopp. Rab day jàpp jigéen.
Dëgg la.
Di ko sëyloo, di ko mayloo Yàlla te du ko may jëkkër.
Laa ilaaha illallah. Allahu akbar.
Rab day jàpp góor, di ko mbàlluloo te du ko may soxna.
Allahu akbar.
Am na góor ñoo xam ne waxuñu dara ci soxna.
Wallaay bëri na.
Dàq jaaxaan ci kaw suuf.
Ak a bëri.
Am na jigéen ñoo xam ne waxuñu dara ci borom kër, dañoo dàq jaaxaan ci kaw suuf.
Ak a bëri.
Léegi sperme boobu ñu tuur, ñoom ci la ñuy soxla, moom la ñuy dund.
Laa ilaaha illallah.
Léegi bu leen njaboot fekkee ci loola, rab nga xam ne bu yàggee sëñ bi ci sa biir, def fa, def fa, def fa, def fa, def fa, sëñ bi fooy wére.
Allahu akbar.
Ñaata jigéen ngay gis fii ñu yori kat-kat, yor lu ne, jëkkër tëleen.
Wallaay bëri na.
Ñaata góor ngay gis lu ne, ñu am lu ne, soxna tëleen.
Wallaay dëgg la.
Nan seet lan moo tax ñoom ba tey mun ñoo am loola. Te kër gun dem bàyyi fa seen kàddu, duñ fa demaat.
Laa ilaaha.
Am na jigéen ñoo xam ne dañ leen indil cen, indi leen premier koro ku du dégg ko góor gi.
Laa ilaaha.
Moo tax yii nan ci bàyyi xel. Cissé.
Dëgg la.
Barke alxuraan, rab lu mu bon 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 ci nit ki, lu mu yàgg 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 ci moom, 3 fan laa koy tàqaleeg moom.
Allahu akbar.
Barke alxuraan.
3 jours mu dañ.
Mu dañ, mu jox la cuuraay li, jox la sang bi, nga tàggoo moom ba faaw.
Laa ilaaha illallah. Mu ngi noonu, képp koo xamante ne bii feebaru nga, am nga feebaru néew kàttan, comme ni ñu koy waxee, mballu di la sonal wala rab nga yëgadi sa yaram dara, jokkoo ak ki nga xam ne moom mooy Ahmadou Général ci numéro téléphone yooyu affiché ci écran bi.
Cissé.
Waaw.
Damay insister ci garabu Sifaul Marid bi.
Waaw, Sifaul Marid bi dafa mel ni njëriñ lim làmbool dafa bëri.
Dama bëgg képp koo xam ne gis nga vidéo bi, nga jël sa temps seetaan ko. Bu la jëriñut, dana jëriñ sa morom.
Walaay dëgg la.
Dama wax ne gis nga Yàlla suñu borom bu convoqué woon mbindeef yépp suba, ni leen loolu jàppoon na ngeen ko ba midi pile nan daje béréb sàngam. Ñi tawat ñëpp nañ indi seen tawat ma faj leen.
Am na ñoo xam ne duñu wér ndax duñu fekk jotaay ba, ndax lan? Tayal.
Duñ ñëw.
Ak gàtt wërsëg.
Wallaay dëgg la.
Lii ma yor, ndimbalu ko waajur wala ndimbalu ko ndey wala nga nar a wér rek mooy tax nga mën a seetaan vidéo bi.
Allahu akbar.
Dama ko mélangé yaa xayu yaa qayyum, yaa qawiyu yaa matinu, adadu kaw nii yu sori. Nga xam ne tur yooyu képp boo ko dee sikar ab lim da ngay bari kattan.
Allahu akbar.
Man liggéey ci ab lim def ko saafara.
Laa ilaaha.
Ut nangam ci lim yooyu ci xeetu petit cola. Ut ko ci jinjeer. Def la may def, liggéey ko, jël saafara yi boole ko ak moom. Sunguf yi nga gis ni garab gu ne ak saar woon koy jëndee.
Laa ilaaha.
Ak bis ba nga koy jëndee ak waxtu ya nga koy jëndee.
Allahu akbar.
Garab gi laa lay wax efficacité am. Benn garab bu ne digganteem ak dëkk ba nga koy amee da ngay jox, da ngay daw juróom-ñaari dëkk. Set.
Laa ilaaha.
Xaw ma juróom-ñeent.
Allahu akbar, juróom-ñeenti dëkk.
Juróom-ñeenti dëkk. Moo tax dama ni bu fekkee da ngay sëy.
Laa ilaaha illallah.
Di am 2 minute ba 3 minute ba 4, yow mi ko def boo gisee lii da ngay jàpp ne loolu jeex na ci yow, effacé wu na.
Allahu akbar.
Xam nga lu tax? Lii da lay jox kàttanu ko am 25 at.
Da lay delluwaat ci sax ndaw.
Barke borom Tuuba, billaahi lazi laa ilaaha illa huwa. Kum munti doon ci kaw suuf su ma la ko joxee nga tàggoog néew kàttan.
Allahu akbar.
Garab gi nii at mi de mën naa ko ci am ñaari yoon wala benn, ndax liggéey bi métti na te jafe na.
Walaay dëgg.
Waaye lu garab yi bari bari du taxaw.
Du taxaw.
Waaw, te fi mu toll nii jamono li tax ma lancé loolu mooy néew kàttan gi dafa bari.
Walaay bari na.
Góor ñi bari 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 ñoo ngi bëgg fa soxna waaye mën na fa soxna. Ndax lan?
Walaay bari na.
Ñemewuñ seen bopp. Waaye kii ku ko am sa biir kër juróom-ñaari fan yu tegloo nga jël ko, bul demati ci sëriñ di jënd garab, di jënd garab.
Laa ilaaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tàggoo nga ak néew kattan. Jërëjëf Ahmadou. Franc ak Eumeu Sène dañoo war a def seen face to face bu njëkk ñoom ñaar.
Am naa lu ma ci gis.
Waaw.
Waaye danañ ci wax, du waxu tey.
Incha Allah.
Gis naa ci combat Siteu Balla Gaye, waxoon naa la ne la Siteu day daanu.
Waaw.
Nañ jóg ci boppam. Am na mbokkam mooma fan yee. Pexe ya ma ko wax bu jubee, combat bi mënees na koo dëppandi.
Laa ilaaha illallah.
Combat Franc Eumeu Sène, am naa lu ma ci gis waaye jub seegul.
Jub seegul.
Ndax bu nii bu ma joxee mën naa déstabiliser kenn ki.
Dëgg la.
Te loolu ma koy faral di bañ. Waaye bu gën a jub si rek naa la wax fi ndam li féete.
Incha Allah.
Incha Allah taala. Keroog dama dugg Almadi ci biir door bi. Taal sama moto di génn. Benn waaye dajeeg ma ni ma: "Sëñ bi, samay 60 000."
Ne la sëñ bi.
Samay 60 000 jox ma ko.
Laa ilaaha illallah.
Ma ne ko: "Yan 60 000 laa la yoreel?" Ma dama seetaan sa benn vidéo woo la, contact la, yónnee la 60 000, bëgg benn garab bu ñuy wax Sifal Marit, mun ma fexe ba jot ci.
Laa ilaaha illallah.
Naka numéro yooyu du samay numéro. Ma ne ko: "Ban numéro nga ma woowee téléphone?" Mu génn ma numéro boo xam ni xaw ma ko sax, xaw ma fa numéro.
Allahu akbar.
La ma ci jubloo wax mooy numéro bi leen Seex jox, 719 04 15 wala 78 112 02 02. À part ñaari numéro yooyu, ama feneen benn numéro.
Walaay dëgg la.
Salaamaaleykum.
Mu ngi noonu, ñoo ko déggandoor, ñaari numéro yooyu képp koo xamante ne bii gis nga fenn fuñ taf vidéo Ahmadou Général, jël yeneen numéro affiché ci te du ñaari numéro yii muy 719 04 15 wala 78 112 02 02, yooyu du numéro sëñ bi. Numéro sëñ bi ñaari la, boo ko woowee moom ngay jot incha Allahu rabbi. Mbokk yi, wéy leen di abonné, di aimé, di partagé, mu gën a yaatu. Ñu del siwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.